Ahmed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy xalam di ca jaay yu baax ke ba yaay borom ndaanaan lu mag ji wax wax juré joojee di Youssou Ndour, moom la L'Observateur xëy baaxee xëtamu njëkk. Youssou Ndour, la grande interview, noonee la yéenekaay bi tuddee waxtaan wu yaatu mi def ak artiste bi. Ma ngay leeral ca waxtaan wu moom Youssou Ndour li tax mu absenté ci campagne électorale bi, féddali fa jàpp ak njàppaleem jëme ci président Macky Sall, raay yi ñu ko fi jox bu yàggul, ab musigam ba ci li ñu ko gis keroog ca ndajem CAF Awards ba woon ca Maroc yi ak yeneen. Youssou Ndour leeral na ci yu bari ci L'Observateur. Nee na li tax ba kenn gisu ko ci campagne bi moo di bi campagne bi tàmbali da ko fekkoon ak yeneen engagement, dafa engagé woon ay contrat yu ko yóbbu woon ci tournée internationale, te loolee tàmbaliwul tey, ne novembre ba léegi ma nga ca. Bi ko waa L'Observateur laajee nu mu gisee campagne bi, ci tontom moom Youssou Ndour dem na ba cay wax ne su gisee Aminata Touré, tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar, ak ree ju neex jee kanam gu belli gi, am xelam dafay dal. Ñu dali ci xët mu njëkk Vox Populi, gis ko fa moom borom ree ju neex jee kanam gu belli gi di Aminata Touré. Journal bi dañuy yeggee ay kàddu yu mu yëkkati démb ca Ngeexoox jëm ci rafetlu dignité ak njàmbaar gi jigéeni réew mi di wane. Terewul ñoom jigéeni réew mi, anki dina kay xëy na seetlu ci xëtamu njëkk ne dañu leen a gannaawal bu baax a baax ci élection législative yi. Li tax mu ne mooy ci tête de liste nationale yi am ci législative yi, ñaar rekk ñoo ci di ay jigéen. Ci 238 liste départementale it, ñaar rekk ñoo ci di ay jigéen. Fa ñu leen fulaal akës néew ñoom soxna yi ci élection législative yi, anki dina kay nee nañu moo di ca Géejawaay, ca Tëngéej ak ca Kër Massar. Sargal gi waa Benno Bokk Yaakaar doon def démb ca Médina, la Sénégal mi ngi ñuy xibaar ne ci ay xeexoo ci la mujjee. Mitingu Benno Bokk Yaakaar la woon bu ñu tuddee woon sargal Seydou Gueye, waaye farandoy Bamba Fall yeek farando yu Cheikh Bay ñoo fa doon raak lu rëy ci kanamu Alioune Ndoye, tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci département bu Ndakaaru. Source waa nañu moo ne woon meeting bu mag bu njëkk gi Bamba Fall ak Seydou Gueye ak Cheikh Ba àndoon doon ko defal candidat Alioune Ndoye, waaye yëfee ci fitna ci la mujj, ay xeexoo ki saagante ki dóorantey kurpañ. L'Observateur dolli ñu ci ne meeting bi waa Benno Bokk Yaakaar doon def ci Médina ci ak lajj ci la mujj. Candidat beneen bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba, Direct News mi ngi ñuy baaxee ab campagne am tëddee ci diggante àjjuma, samedi ak dimanche. Journal bi nañu lu toj la Amadou Ba campagne ci week-end bi, ne gis nañu ko ca Masalikul Jinaan mu fa doon sàkku ji ñaan, gis nañu ko ca Parcelles Assainies, gis ko ca Mermoz, ma nga woon ca Kokki, demoon ne ca diwaanu Ndar ngir doon jàppale ji ministre Mansour Faye. Moom ministre de la République ba woon di Amadou Ba mi ngi rafetlu ci xët mu njëkk Direct News teeru bu rëy bi ko Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni ak waa këram teeru ba mu fa demee. La ko yóbbu woon ca Kokki, Direct News nee nañu moo di joyanti njuumte goo xam ne délégation bu Benno Bokk Yaakaar bi def nañu ko ba ñu fa demee, ndax dañoo dem ba Kokki te jotuñoo yegg ca daara ya. Omar Sy, tête de liste suppléant bu Yewwi Askan Wi, ñu gisul fenn, dégguñu ko fenn, mi ngi nii ci Les Échos, ma nga fay leeral ca la mu nekk. Omar Sy nee na ma nga ca Linguère di fa baatar campagne. Xëy na nag mënuta am mbooloo mu bari mu mel ni muy topp Ousmane Sonko, ndax loolee Ousmane Sonko rek la ko Yàlla may. Ousmane Sonko ak li mu foxoon ñenn ci opposition bi ba taxoon ñu bari ci ñoom bëggoon a xaar suuf si dugg ci réew mi quotidien, nee nañu Ousmane Sonko waxaat na wax ja, boole ko kit di njaay cekkee waa Aar Sénégal ak compagnie. Vox Populi yeggee ñu li Ousmane Sonko waxaat ak na mu ko waxee. Sonko nee na li ma wax am na ñu ko bëggut a dégg, waaye mooy dëgg. Nañu muñ rek, ndax opposition boo xam ne duñu ko dégg mukk mu wax jëme ci Macky Sall, guddeeg bëccëg ci Ousmane Sonko la ñuy xëy, ca la ñuy yend, ñooñee ay opposant yu opposition bi lañ leen mën a tuddee. Waa Benno Bokk Yaakaar ak ni seen campagne bi tëddee ci élection législative yi, Walf Quotidien am na ci jaaxle. Jaaxle gi mooy ñi baaxoo di défendre Macky Sall, ñépp xam leen ci, te jamono ji kenn déggu leen fenn. Seen patt googee moo jaaxal journalu Front de Terre bi. Ñu teere ji guy mbind ànd ak Source A, xooli fa naqaru xol wi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Matilay amee ci Macky Sall. Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Matilay doom la ci radiyallahu taala anhu Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke mi ne woon juróom-ñaareelu xalifa général des Mourides. Samad Matilay Mbàkke nee na Macky Sall sàmmul kóllëre bi Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke wàccub liggéey ci la leen Macky Sall fàtte. Mu ne bi fi sëriñ bi di nekk, lu Macky Sall masaana bëgg dama ciy taxaw, dem ci ba jeex, dox ci wax ci ngir lijjantil ko ko. Lu nekk dégg naa ko, ndax moom Macky Sall tolloon na jamono joo xam ne kenn bëggu ko woon a gis ci Touba. Lu nekk laa ca daj, waaye moom Macky Sall doxalul kóllëre diggam ak njabootug Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar gi. Mary Teuw Niane, un opposant au pouvoir, Bés Bi Le Jour moo ko bind ba di ñu xibaar ne Mary Teuw Niane delloo na seeni borom poste PCA bu Petrosen bi ñu ko joxoon. Sàkku ne ci askan wi ñu wooteel waaye Yewwi Askan Wi. Tribune gis ne moom Mary Teuw Niane fa mu taxawoon ci xeex troisième mandat bu Macky Sall fa la taxaw ba tey. Tey jii mooy ñaareelu fan bu gerew bi nga xam ne intersyndical gi jabooti liggéeykat ca seen o ñoo nga ca. Le Quotidien bind ne gerew bi doxul, ñi ko sumb lañ ci doon wut amuñu ko ca, ndax am na ñetti syndicat yu nekk ca seen o yu àndul ci gerew bi. Li ñu doon ragal ci gerew bi mu di am ndox ñàkk, Le Quotidien nee nañu direction bu seen o nee nañu am ndox du ñàkk. Ki ñàkk bakkanam ndaxum ndox mi ngi ci Vox Populi. Yéenekaay bi nañu ci kunun benn père de famille moo fa doon ngaccim ndox ba far ñàkk bakkanam. Groupe électrogène bu mu doon manipuler moo